Comprendre woon démb werante bi du am. Xam nga werante bi du am. Te werante wuñu, danoo dem ci barabu werantekaay. Moo tax ñu werante ñoom ñaar. Mais am na ay place yoo xam ne du place werantekaay. Su fekkoon ni foofu lañ dem, werante du am. Parce que xam nga boo demee si Kaliphone, Kaliphone dafa dugal Mama Vulgaire muy wax. Bi mu paree mu dugal Maam Ndiaye. Xam nga dugal boobu mu leen doon dugal ñuy dugg di kii. Bu fekkee koo xam ne xam nga tey ñaari jigéen ñoo xuloo, góor di leen dugal pour ñu wax. Wax boobu ñu doon wax amul lu mu koy defaral moom, amul lu mu leen di defaral ñoom. Waaw. Te bu doon dafa jël intention defar, mooy vraiment kenn ki lay dugal, keneen ki mu dugal ko beneen yoon. Mais le fait que nga dugal leen benn place moo tax kenn ku si nekk deretam tàng, wax yi war a wax yi moo tax wax yi gaaw a génn.
Waaw.
Mais wax yi génn démb munoon na jël temps doog a génn. Mais ñun sénégalais yi, liñ ci war a wax mooy pourquoi wax bi, wax bu xam ni mu dafa waroon a jël espace bu yaatu doog a génn, mais mu jël espace bu tuuti, loolu lépp génn ci. Lan moo ko waral?
Lan moo ko waral pour yow?
Non, xam nga tey soo doon xeex ak kenn, sa deret tàng, deretu kooku tàng, ngeen wax, ngeen ñëw si man di ko fi wax si, ma may leen ngeen wax ko.
Waaw.
Li war a génn ci ay weer day génn ci minute. Parce que tey lu ñu dund ay ati at lañ fa nettali ci lu matul minute. Liñ fa nettali ñoom dund nañ ko ay at.
Bien sûr.
Léegi lu ñu dund ay at, Mama Vulgaire ak Mame Ndiaye Savon boobaak léegi ñu dund lu mat 5 ans. Léegi lépp lu ñu dund ci biir 5 ans yi nettali nañ ko ci 10 minutes. Léegi lan moo tax ñoom ñu dund ko lu mat ay 5 ans nettali ko ci 10 minutes? Lan moo waral loolu? Lépp lu baax lu Maam Ndiaye defoon nettali na ko fa.
Waaw. Lan ngay déggee que ni dañuy qualifier que Mame Ndiaye lépp lu mu defal nit bu xuloog yow dina taxaw ci internet bi wax ko loolu?
Waaw, mais xam nga Maam Ndiaye balaa dara xew fan yee paase dama ciy waxaat, waxoon naa la ne Maam Ndiaye dafa am erreur bu nekk ci moom bu ko topp.
Waaw. Waaw, waxoon nga ko fii muy communication moo.
Waxoon naa la ko, ma ne la dinañ dem ba nga xam ni lu mu dañ da communication bi day dem ci Maam Ndiaye, lépp lu mu defal nit wax ko. Demal vidéo yi, waxuma la ko.
Bien sûr.
Lii nii wax naa la ko balaa muy ñëw quoi. Léegi nag dama lay waxaat beneen bu bees, waxaat la beneen waat.
Aca ban la?
Xoola, xam nga man ba waxoon naa la ne la Maam Ndiaye dina dem ba sénégalais yépp di wax si moom ne lépp lu mu defal nit wax ko. Démb luñ doon waxtaan du lépp lu mu defal nit wax ko.
Waaw.
Léegi xoola, xuloo bii bu ko moytuwul, bii nii bii xoola leneen liy ñëwaat mooy gën a dangereux pour moom.
Bii nii, waaw waaw. Comme lan?
Non, comme lan mooy tey comme njaay ak njënd beeg yooyu ak relation yi, bu paree ci xuloo bi mën na dagg.
Waaw. Waaw. Njaay ak jënd bi.
Jaay ak jënd bi ak relation yi mu doon am, su ko moytuwul ci xuloo bi day dagg.
Waaw.
Bépp relation bu mu mus a am mun na dagg ci xuloo bi.
Loolu baa du yàq business su jaayam
Non, daf koy yàq. Xam nga wax naa la ne la Maam Ndiaye actuellement nii dafa soxla boroom xel bu ko jege.
yu ko jege.
Wax naa ko mille fois. Xam nga man wax naa la ko mille fois, demal wax naa ko mille fois. Démb dafa doon live, ñu dagg live, mu dem ci beneen live forcé wax. Du noonu. Démb bi muy wax, est-ce que xam nga li des ci moom la doon nettali noonu? Maam Ndiaye wax na lépp, li des ci ay waxam la doon wax démb. Est-ce que xam nga loolu?
Waaw.
Ma ni li des ci waxam la doon wax démb.
Waaw.
Mama Vulgaire ci kan la bokk?
Ci Maam Ndiaye la doon liggéeyee ba Maam Ndiaye licencié ko mu créé yëfam.
Ci Maam Ndiaye la bokk. Waaw, ba tey ci Maam Ndiaye la bokk.
Waaw, ba tey ci la bokk.
Keneen ki mu doon wax, keneen ki dugg booyam bo yi ànd ak moom, ci kan la bokk?
Zal Mbaye. Zal Mbaye. Zal xaritu Maam Ndiaye la.
Ci Maam Ndiaye.
Waaw.
Beneen kii bi xaw ma nan te mu nekk moom tamit jaaykatu diw la, te mu dugg yor natt bi doon leeral.
Ok.
Xam nga, mais kooku ba waaw, kooku ba tey ci kan la bokk?
Ok. Nokoy xaw ma doo. Ok. Waaw, man xaw ma ñoom waaw.
Du ci Maam Ndiaye, parce que Maam Ndiaye mi ngi koy seedeloo lu xam ne fekkee na ko. Maam Ndiaye démb këram moo lakk te xamul ne këram lakk na, mais dafa am ñoo xam ne dañoo ñëw di xool ci bagage yi luñ ci mën a récupérer te yëgu ko. Këram moo tàkk. Gisal Zal Mbaye ba Mama Vulgaire, Maam Ndiaye, Ñooñu benn lañ, ñuy wër garab lañ rek. Seen kër lañ taal ba pare, nit ñi, ay nit ñoo taal kër Maam Ndiaye ba pare toog di ko seetaan.
Ay nit noo taal kër Maam Ndiaye toog di ko
Taal kër Maam Ndiaye toog di ko seetaan. Léegi xamal biñ taalee kër gi lan la ñuy xaar nii? Dañuy xool kenn ku si nekk mi ngi xool bagage bu mu fa mën a génnee mu génnee ko fa. Léegi dama lay wax benn affaire. Xam nga tey Maam Ndiaye bi muy jox 2 millions yi ndaw si, kan moo ko fekkee?
Nee na Zal Mbaye moo ko fekkee ak yeneen témoin.
Déedéet, mais ñooñu waa këram lañ.
Waa këram, waa ok, kon kenn fekkewu ko.
Waa këram, kon ñun kenn fekkewu.
Et puis moom c'est à souligner que nee na moom buggul woon kenn wax ko.
Waa déedéet, mais mani bi mu koy joxee kenn fekkewu ko.
Waaw. Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Et puis maman Vulgaire bi muy jël intention pour ñu jël doomam tuddee ko Maam Ndiaye, kan moo ko fekkee? Du kenn.
Waaw.
Parce que même jëkkër ji bi ñuy jox jëkkër ji paas 700 et quelques mille muy ñëw fii, kan moo ko fekkee? Ñun ñëpp fekkee wuñ ko. Bi muy amalante bor dem ci xaritam ne ko damaa yor ay bor, xarit bi dina ko naa la jàppale, may ko fitu pour bu nit ñëwee du daw. Moom ñuy lijjanti di fay bor yi ba tey, booba ba tey kenn fekkeewu ko, xam nga. Léegi lan moo indi li maam defal naka maman Vulgaire? Mu attan taxaw wax ko ba pare, amatul dara lu muy seet si digganteem ak maman Vulgaire. Maman Vulgaire tamit ak taxaw ni moom su mun même bu doon bu même buy jaay matériel am, dana jaay matériel am pour fay ba jooy fa jooy bu metti boobu. Xam nga lu ma la wax? Léegi loolu lépp lan moo ko waral? Lan? Maam Ndiaye dafa intégré ay nit yu bokkul ci moom. Këram bu gënul tàkk du fay, kër gi du fay.
Comment ça du fay? Parce que
Non, dafa am ñu mu jox nopp.
Waaw, te ñooñu waru leen jox noonu.
Waru leen a jox nopp, waru leen a jox nopp. Donte amul ay conseiller, dafa am ñu mu jox nopp, ñu mu warul jox nopp. Démb ki doon wax Maam Ndiaye actuellement ni boo demoon seet ko, lépp lu mu wax réccu na ko.
D'accord, mais est-ce que du ma la jox benn Ndiaye, est-ce que lii jigi ko en tant que koo xam ne da nga def entrepreneuriat? Xaaral rek ma ñëw. Parce que ki nga xam ni moom moo di Jojo Glow, ñëpp xamee nañ ko ci teg professionnalisme, xam nga, correct, organisé wu, liggéey liggéeyam.
Waaw, demal, demal. Waaw.
Moom est-ce que du Mame Ndiaye polémique, xam nga, problème, conflit, xuloo, loolu mooy jaay ay mbiram en quelque sorte?
Waaw.
Est-ce que loolu arrangé wu ko ci mbër yi?
Non, xoola, gisal Maam Ndiaye. Maam Ndiaye bi ngay gis nii, li ñi ngay wax ak Maam Ndiaye bokkuñu. Xam nga loolu est-ce que?
Ah bon?
Non, ñi ngay expliquer yeneen jaaykatu xeesal yi ak Maam Ndiaye bokkul.
Ak ñoom Jojo ak yooyu. Lu tax bokkuñu?
Xam nga Maam Ndiaye daf Maam Ndiaye fu mu toll ni, mais dama lay wax ne la xoola, Maam Ndiaye xuloo démb bi arrangé wu ko.
Waaw.
Xuloo yi mu mujjee xuloo nii yëpp dara arrangé wu ko ci.
Kon bii daf ko yàqal.
Non, da daan showbiz, mais bii showbizul. Dafa tàmbali li nekk ci diggan li mu doon def digganteem ak Yàlla la commencé loolu. Te loolu bu ko daggee ba mu jeex laa xamul man fan lay taxawati. Bërgi démb dama ne la Maam Ndiaye dafa bokk ci nit ñoo xam ni sañ naa toog nii xam ni diw ci man la jóge, diw ci man la jóge, diw ci man la jóge, diw maa tax ñu xam ko, diw maa tax ñu xam ko, te ñeneen ñi amuñu loolu. Léegi loolu mu doon def, diw maa tax ñu xam ko, diw maa ko jàppale ba mu dem, moom la maam commencé salfaañe nii. Le fait que mu commencé di lim lu mu defal nit ñi, commencé na dugg Yàlla foo xam ni bu fo kon ñàkk conseiller moo tax mu yegg fa.
Ñiy wax.
Xoola digganteem ak nit ñi.
Waaw.
Ba mu ko commencé dagg, dama ne la mi ngi dagg relation bu dox digganteem ak nit yi. Boo seetee chronique yi passé, chronique bi xam nga kan la commencé di dagg digganteem ak moom.
Waaw. Waaw.
Te waru koo nangu, mooy Yàlla.
Parce que Yàlla bëggul kuy def di wax.
Déedéet, moom dafa doon def ngir Yàlla, mais liñ ko def moo ko poussé ba gisul rek mu tàkk.
Mu wax.
Du xaaral, parce que lépp lu mu defoon ci lu baax commencé na jël almet di ko taal di ko kos. Te boo gisee moom mu dem ba toll fii mu toll, commencé taal lu baax li mu doon def, ñàkk ay conseil, ñàkk àndoon. Xam nga tey Maam Ndiaye ñi mu àndal nii yëpp ànduloo nag ñoom bi muy xale, duñu ay xaritu xaleem.
Kon xaritu showbiz yi.
Non, xaritu showbiz dafa am ci contexte bu muy dox. Maam dafay jaawale xaritu showbiz ak xaritu xale juddandoo ak xaritu dëkkandoo ak xaritu xarit boo xam ne nii daal yéen a bokk koñ wala nangam nangam. Loolu la jaawale. Xoola, bu doon Maam Ndiaye bu doon oto la, élément yi la jaxase. Kon il faut am yu lakk, il faut am lampe yu brûlé. Moo brûlé lampe yi boppam. Xoola, Kenn ku ci nekk, Mame Ndiaye nit la ko xam ne ñëpp war a ñëw ci moom, mais du ci kenn ku ñii ñëw ci moom, du ku ci nekk dafa war a jëflanteeg yow lépp. Loolu moo ko commencé yàqal nii. Képp ku ñëw ci moom desalu la dara, dafa jëflanteeg yow lépp. Xàmmeewul kii business moo ñu boole, xàmmeewul kii suma xarit la, xàmmeewul kii sama dëkkandoo la. Man loolu moo tax ma ne la femme bi amul ay conseiller, amul tamit ñu koy gisal gis. Parce que tey bu la mbooloo wéree, il faut nga indi ñu xam ne dañ lay gisal nit ñi. Parce que mun naa jekki-jekki ma ne la Jaañ, attention, moytul lii, moytul lii, moytul lii, fekk man maa ngi gis nit yi, du noonu. Mais moom gisul nit yi, gisul ku ko gisal nit yi.
Ok.
Loolu mooy wax bi quoi.
Le cas de maman vulgaire, ku mu joteel rek, sénégalais yi ñoom ñoo wax selon les propos des sénégalais ak ci commentaires yi, ñu ni ku mu joteel rek nga wuñ suturaam, maa ko defal lii, maa ko may lii, mës naa ko àll lii. Est-ce que loolu na Jimbori ci ay jullit, même bu ngeen xuloowee nga denc lu baax yi nga ko doon defaral, toog ci àdduna bi, ci parce que bu nee àdduna bi moom mooy ci internet bi, internet bi pencum àdduna la, nga taxaw fa maama maa ko may lii, amul woon lii, maa ko defal lii, bi muy lii maa ko àll lii. Lu tax ku mu xulóor rek nga yàq ko, nga waxal ko yooyu noonu?
Non, xama maman vulgaire démb niñ ko def kenn du ko def ab jullit.
Dëgg la.
Niñ ko def démb laa wax de. Kenn du ko def ab jullit, kenn du ko def gor. Parce que dafa dem ba lu mu doon waxtaan ci secret dañ ko indi ci penc mi teg ko.
Waaw, franchement ils l'ont humilié quoi, je pense.
Non, pas humilier, ñi ko doon humilier seen bopp lañ doon humilier.
Mais loolu du wuññi sutura.
Non, xaara, wuññi nañ suturaam, mais xam nga tey c'est koo gis man mi am na lu may wax ak yow.
Waaw.
Am na lu may wax ak Maas.
Waaw.
Am na lu may wax ak keneen ak keneen. Mais loolu lépp bu ñu leen indi woon teg ci taabal ji du baax ci man. Pourtant waxu dëgg la de, mais ku ñu indi sa lépp rek nga am gàcc. Démb nag dañoo dem indi léppam. Léegi nag nit ñi dañoo war a waxtaan ci lan moo tax maman vulgaire ñu indi léppam. Lu tax ñu indi léppam? Ba pare bi ñu indi léppam danoo dem ci ñi ëpp ñi ñuy ci werante, ci laay fu werantekat yi indi fa léppam. Lu tax ñu def ko noonu? Ba c'est que maman bi ñuy indi léppam dañ koo woo mu indi li ci des.
Lu tax? Waaw.
Su ma toogoon ci wetam dama koy téye, du dugg fenn.
Mais maman li mu def est-ce que jar na lii ñu koy def ci internet bi?
Non, xaara xaara lu mu xoola maman bu ne woon tekk génn ci.
Félicité Jojo Glow wala loo. Waaw, warul woon def wax.
Ñee dañoo ñëw di oññ suturaam ba pare woowaat ko moom, oññ ko muy taxaw ci kanamam. C'est que démb képp kuy noonam bi nga tëddee da ngaa nelaw, parce que li nga ko bëgg a wax da moom dafa ñëw wan ni la wax ma ko ma dégg, te moom mënoon na koo dégg, te ñoom duñu xam ni moom dégg na ko. Loolu mooy wax bi. Indi biñ ko indi ci plateforme yooyu, yaa ngi dégg, ba pare weer ko ñi fa xola ñi wër foofu, ñu waroon live bi di wax live ñoom ñëpp.
Waaw, di wax waaw.
Tey man ku ci taxaw ne ma jullit laa duma ko gëm.
Parce que lu tax doo ko gëm?
Non, parce que niñ ko def noonu l'islam bëgg ko, diine bëgg ko.
Ok.
Tey mënoon nga xuloog moom ne ko daf ma def lii, daf ma def lii, mais wax na ma lii, wax naa ko lii, wax na ci diw lii, wax na ci lii, wax. Xam nga loolu mooy pare faagaagal nit ki. Xam nga li mu jooy moom ci xol bi la ko tibbee. Te moom vraiment li mu wax dëgg la, am na ay problème. Problème yooyu bi mu ko paree régler, moom tamit dafa juum, ni mu ko réglé moo baaxul. Ni mu réglé problème bi baaxul de. Munoon naa noppi réglé ko.
D'accord.
Munoon bu noppi woon dem lijjanti, mën na koo régler, parce que turam àgg na foo xam ni mun naa régler problème te kenn du ko yëg.
Seen ëllëg ñoom ñaar, parce que Jimbori kat bu taxawee ci internet bi yàq Jaañ ñaar, Jaañ ñaar yàq Jimbori, est-ce que seen ànd dina neexaat? Parce que kii taxaw ne maa la defaroon lii, maa la aaloon lii, amoo woon lii, maa la ko amal. Seen ànd bu amaatee, est-ce que dina sincère Jimbori?
Non, non, ñoom xuloo nañ xuloo bu nekk, mais xuloo démb bi nekkul xuloo, loolu du xuloo, weerante la.
Sincère la dëgg. Weerante la. Mais ku la weer moom mbaa da ngeen mën a nekkaat.
Non, mun a gëw ma ni deet nañ mën a def, mais démb xuloo biñ xuloo, xuloo bu ñu mës a xuloo, Yàlla du ci dugg.
Mais démb dañoo xuloo xuloo boo xam ne dañ cee dugal Yàlla.
Waaw.
Ki doon defalaate lu baax bi mu xoola bi mu taxawee wax li mu defale lépp.
Waaw.
Mais joxe na xaalisam ba pare, perte na ko, perte na fa Yàlla. Yow mi ñu defal tamit, boo ñëwee nangoo dégg di werante ci loolu, wax dëgg Yàlla, jërëjëf bi nga am waroon a am ci Yàlla pour Yàlla jàppale la tamit. Pour man damaa gis ni dang loolu tamit da nga koo dindi, parce que bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof. Bu fekkente ne ñoom nitewuñu ba war koo mën a woo ci pénc pour xaawi suturaam, man maa dul ñëw ngeen xaawi sama sutur. Ba pare xam nga dégg naa ko mu ne dina defar compte pour génn tontonte. Su doon maay moom du ma tontonte, parce que biir tontonte bi dañ cee indi jëkkëram, indi ngénteem, indi lu mu mën, indi lu mu mënul.
Waaw, moom kay vie privée yëpp mu ngi
Xam nga waaw, indi lu mu mën, indi lu mu mënul, indi secret, indi ay natt, indi ñu mu yoreel bor, indi nangam nangam. Xam nga yooyu yëpp tey ku la sopp dëgg, ku la bëgg, ku la bëgg a jàppale, ki lay jàppale te Yàlla tax du la ko def. Loolu lañ ko def démb. Te ba pare dama lay expliquer dara.
Jimbori.
Xoola muy Maam Ndiaye, muy Maman Vulgaire, muy joojo, muy ñooñu noonu. Xam nga lu ma la wax? Am na ñoo xam ne war na ñoo mën a seet si ñoom. Caane Jaañ nekkul woon fii.
Caane Jaañ jour si waaw.
Waaw.
Mën nañoo roy ci moom bu baax.
Léegi kii nekku fi woon, naka la tuddati?
Juma Jeng Jaxate.
Juma Jeng Jaxate Nee ko fi.
Adja Ombuliko la. Waaw, Adja Ombuliko.
Kii waaw, kii yu Maris bi naka la tudd?
Kan?
Naka la tudd ki dëkk Maris?
Kooku xaw ma ko.
Naka la tudd jabaru monsieur le maire bi teñ demoon fa, naka la tudd?
Monsieur le maire ban la bu Maris?
Waaw, yow fii Maris rek la dëkk, gel boobu doon dëkk Maris te mu daan ñëw Waly Seck di ko way.
Ah, kooku de fàtt naa turam. Moom day jaay commerçant.
Nabou Diagne Salvador.
Nabou Diagne Salvador, waaw.
Waaw, léegi yow dama ni ñooñu ñëpp ñi ngi fi.
Waaw.
Tey ñoom nekkul ñoom ñoo fi jiitu nekk femme d'affaires comme nii. Léegi ñooñu jiitu leen woon fii, niñ ko doon defee ba ñoom ñu yegg si fi. Wax dëgg Yàlla, est-ce que nii ñuy defee ak ñeen ni ñuy defee, kan moo gën a civilisé? Ñu ne ñoo gën a civilisé de. Suñu continuer lii, ñee ñooy gën a civilisé. Pourquoi ñoom jigéen ñooñu ñu ñëw si internet ba nit ñi xam leen? Démb ñu génn mën a def li ñu def noonu ba pare, tey kenn taxaw ci yedd moroomam mbaa mu tane moroomam.
D'accord.
Xam nga ñoom dañ doon werante ñëw ci ay góor de, góor yi war leen a tax. Xam nga Kaliphone ak nu mu munti demee, bu dee daf leen di jàppale, démb jàppalewul kenn, daf leen a lor. Man bu doon man la, Maam Ndiaye bu ñëwee expliqué ma, dama koy déglu ba pare. Damay woowaat kii Maman Vulgaire, déglu ko ba pare. Balaa may tàllaay dinaa wax kenn ku si nekk lan moo la ci mën a fekk ba pare. Mais defuñu ko, dañ leen a déglu kenn ku si nekk di wax, ñoom ñuy mel ni ñoo téye bës bi wala ñu ngi def lu baax. Képp ko xam ne mayoon nga ñaar ñooñu ñu dugg di wax, yaag iblis soryeewu leen. Ay iblis lañ.
D'accord. Jërëjëf, merci.
Parce que ay ñaar ñoo xam ne dañuy yàkkante musiba, te li ñuy yàkkante musiba, bu yonent bi taxawoon du ko nangu, bu Alaaji Maalik taxawoon du nangu loolu, Serigne Touba bi ñu gëm du nangu loolu. Yaa ngi dégg, Yàlla bugg ko, yon daara buggul loolu, nga taxaw di jàppale ñooñu pour ñu def loolu. Vraiment boo nee ma jullit nga, du ma ko gëm. Du yëppi jullit.
D'accord, du yëfu jullit nañu ci bàyyi xel bu baax te xam ni lu
Du yëppu jullit. Du dëgg. Waaw. Ñoom ñooñu doon dem di werante ci live yooyu, ñoom ñoo gën ñooñu fuuf. Parce que Maam Ndiaye mi ngi daan dooleem, Maman Vulgaire si daan dooleem la amee problème. Ñee dañuy toog fu sëy di tasee ñu dimbale sëy ba tas, kuy woññi sutura ñu may la nga woññi ko. Yaa ngi dégg, ku bëgg a weer sa moroom ñu xajal la nga weer.
D'accord.
Man ku mel noonu duma fa dem di fa wax sama soxla. Maam Ndiaye ak Maman Vulgaire bu ñu demoon ci seen nawle, kooku du leen may ñu wax. Mais ñi ñu doon waxal ñoom, ñooñu duñu du ñoom, ñooñu duñu nawle pour ñoom.
Jërëjëf. Waaw. D'accord.
Parce que sa nawle day bañ nga yàqule. Mais ñooñu ñu dugg nawle iblis lañ, moo tax ñu may leen ñu dugg fa di werante.
Jërëjëf, merci Jimbori.
Te ku leen moytuwul di nga am problème. Lu leer laa la wax.
Jërëjëf. Khoudia Gaye, ñu ngi lay gërëm bu baax, du nuyu Fama Kassé.
Waaw.
Ah, Fama Kassé, ñu ngi lay siyaar, di nuyu Khoudia bu baax a baax. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi ak bàyyi xel bi ak mbooleem téléspectateurs yi toll ci 145 personnes yi nga xam ne ñu ngi ñu bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Jimbori, wax ci leneen, la femme.